Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Waaye nag di leen nuyoo ci barab bi nga xam ne moom la ñu leen baaxoo nuyoo. Tey jiital ci nuyoo beeg ziyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, Sëriñ Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal ko njabootu Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul yëpp, taalibe Sëñ Tuubaa yi ak sunu mbokki jullit yëpp. Mbokk yi, ñu am yéen dikk ak yéen ci jotaay bu am solo, jotaay bu bari njariñ lool, ndax xam ngeen ne mbokk yi, démb ci talaata ji moo nekkoon séntu bu njëkk ci weer wi nga xam ne moo di weeru Muharram, muy weer bu njëkk ci at mi. Xam ngeen ne nag mbokk yi, bis bi nga xam ne mooy bis bi mujj ci at mi, am na ñaan gu am solo goo xam ne moom la ñu leen ci war a indil. Mu mel ne kon tey jii mbokk yi, ginnaaw démb weer wi séentu nañu ko te gisuñu ko, tey kon mooy àllarba di bis bi mujj ci at mi. Mu mel ne nag ñaan googu nag mbokk yi, moom la ñu leen bëgg a indil fii ci As-Samadiyya TV, ngir mbokk yi nga xam ne kon ñoo koy bàyyi xel, man koo jariñoo fépp ci biir réew mi ak bitim réew. Ñu dend ak nag Sëriñ Abdul Ahad moom Sëriñ Abdou Samad, ci ndigalul sëriñ bi, mu ñëw kon ngir baaxe ko mbokki taalibe yi. Kon dañuy jébbal sëriñ bi kàddu gi, bu ko defee kon mu jàngal ñu xasida googu nga xam ne mooy ñaan googu sëriñ bi jagleel nu ngir nu war koo jàng ci bis bi nga xam ne mooy bis bi mujj ci at mi. Sëriñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله ما عملته في ذي السنا من فعلة عنها نهي مستهجنا. يا الله ما عملته في ذي السنا من فعلة عنها نهي مستهجنا، ولم أتب منه ولم ترضه لي، وقد نسيته لإمهالك لي، وأنت لم تنسه بل حلمت علي فضلا بعد أن قدرت على عقوبتي، وقد دعوتني لتوبة منه لدن هديتني بعد جراءتي على معصيتك. اليوم قلت لابتغاء مغفرتك بعد جراءتي على معصيتك. اليوم قلت لابتغاء مغفرتك. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا بر يا غفار يا حليم، فإنني مستغفر فاغفر لي مآثمي ولا تزل ولي. ثم الذي عملت فيها مما ترضاه لي يا بر يا اللهم، وقد دعوتني ثوابك العظيم، عليه أسألك يا الله الكريم كونك ذا تقبل من الجميع، ومنك لا تقطع رجائي يا بديع. وهب صلاتك مع السلام يا صاحب الجلال والإكرام للمصطفى وآله وصحبه، وتب علي وامح عني ذنبي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.